Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di commencé bisimillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, xayril mahdubi alayhim wala ddaalin. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant sëñ Maam Mor mi nga xamante ni moo ñëw fii ci Los Angeles ànd ak délégation bu mag bi, muy docteur Cheikh Dieng, Serigne Khadim Lo ak Serigne Cheikh Guèye mi sama xarit, muy sama imam bi nga xamante ni moo nekk unité 15 fa ma dëkk. Di sant nag ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi, di wax ci turu président Moustapha Sakho, ndax ak di wax ci turu mbooloo mépp nga xamante ni mooy membre daayira Safinatul Amaan, ndax tur wi day tur woo xamante ni bi mu koy door dañu dem ba ci Cheikh Abdoulaye Lay Mbàkke, mu ñu ni ko kat sëriñ bi dañu am daayira bu nu commencé Los Angeles, sori na lool, waaye nag ñu néew lañu. Mu ni ndax am ngeen tur? Ñu ni ko amaguñu ko de. Mu ni tudd leen ko daayiratul Safinatul Amaan. Mu ni loolu day, ñu ni ko nag sëñ bi day xam naa ni néew nañ fa lool. Mu ni ñu bariwaay bi day am na solo, amul solo, waaye li nga xamante ni moo ci am solo maanaam mooy Pastef. Kon nag ñun daayira Los Angeles am nañu Pastef, yal nañu Yàlla may Pastef mu yokk lool. Te sëñ Mamour, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñi nga nekk ci salle bi ak ñi fi nekkul ñépp ñu am Pastef, ñu gën a góorgóorlu ci daayira bi, góorgóorlu ci diine bi. Du ma jeexal nag te santuma sunu jigéen ñi nga xamante ni vraiment jekk nañu lool, tubaarkàlla, sonn nañ ci liggéey bi. Bi ñu commencé ba léegi ñi ngi ci xéewlu yi nga xamante ni ñu ngi koy xéewlu, vraiment ñoom ñoo ko lijjanti, defar ko ba mu jekk, indil ko gan ñi ñu xéewlu bu baax. Ñi ngi sant nag ñi nga xamante ni ñooy waa Las Vegas, waa Oakland, waa San Diego, waa Phoenix, Arizona ak Seattle, Washington, ñi ngi ci salle bi. Kon nag loolu rek lañ bëggoon a wax ci lu gàtt.